طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Kon mi ngi noonu, macha Allah, ni ngeen ko gisee rek, As-Samadiyya, incha Allahu taala, ñu ngi en direct ci télé bi, di fas yéene ànd ak mbokk yi rek ci li nga xam ne mooy Zikrullah bi, niñ ko doon defee ci suba ba tey. Gis ngeen noonu Serigne Abdou Samad mi ngi noonu ànd ak mbooloo, macha Allah. Ñu fekk fi ni ñu ko waxee léegi, xam ngeen ni Baye Moustapha Badiane moom la ñu àndalan léegi ci plateau bu am solo boobu. Ñoom ñëpp ñuy ab délégation bu am solo fas yéene ànd. Waaye ni ma ko waxee rek, fekk naa fi werakaanu Cheikhul Khadim. Xam naa dama koy tàllal sama micro rek mu sànni lu ay bëyit.
Waaw, jërëjëf sëñ Koso, noo ngi nuyu As-Samadiyya ñëpp. Xam ngeen ne bis bi moom c'est spécial, bis la boo xam ne sëñ Muntaxa da koo jagleel Baye Fall yi, jagleel ko Cheikh Ibra Fall, jagleel ko taalibe yëpp, ñu ciy tudd suñu borom subhaanahu wa taala. Cheikh Abdou Samad nag, diggante ak sëñ Muntaxa benn diggante la. Damay wax ne moo di ma amurum moom la wóolu ci lépp loo xam ne nii rek boppam ko ca doyoon, wóolu na ko ci ngir mu féete ko ca loola. Cheikh Abdou Samad ànd ak taalibe yi, ànd ak bokki murid yi, ànd ak délégation bu yaatu nag, ñëw ànd ak Sëñ Muntaxa bis bi. Ndax moom mbirum Sëñ Muntaxa mooy mbiram, mbiram mooy mbiram Sëñ Muntaxa. Loolu la. Kon nag bu ñu leen fekkee ngeen jël jumtuwaay bi nga xam ne jumtuwaay la moom xalaat teg ko, taxawal ko ngir gën a yaatal mbirum sëñ bi, ngeen nekk fi ci subaak léegi ànd ak loolu. Loolu dañ ciy gën a sant bu baax a baax, di ci gën a gërëm bu baax, di leen ci ñaanal suñu borom gën leen a taxaw. Cheikh Abdou Samad mu ngi noonu agsi na, yàgg naa agsi, waaye mu ngi war a àgg nag ci sëriñ bi fii nu toll, incha Allahu taala. Jërëjëf.
Ok, jërëjëf Werakaana Cheikhul Khadim, noonu ñu ko waxee rek. Yéen a ngi ànd ak As-Samadiyya TV, incha Allahu taala. Lépp loo xam ne ab xew-xew la, niñ leen ko waxee woon, nga xam ne mën ngeen koo am ànd rek ci As-Samadiyya TV. Noonu ñu ko sëñ Abdou Samad mi ngi noonu di xaar. Su ko defee ñu daal di dugg ci fi nga xamante ne mooy biir rek, daal di dem ci jotaayu Cheikh Mamadou Mountakha.
طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.